Commande bu yàgg la. Léegi man sama numéro bi dama koy joxe, téye ko, jox leen ko ñoom waa internet bi. Su ma leen ko joxee, képp koo xam ne woo nañ la, woote nga ci téléphone bi. Léegi mën ngeen a génn bureau bi, tëjal ma porte bi. Tëjal ma sama porte bi ba ma pare li may def. Léegi loolu moo ma gën a intéressé ay waxu TikTok. Pour yéen nit ñi, bu ma génnee damay nekk di tontu. Man lan laay tontu? Kan laay tontu? Man awuma jot sax. Man donc lenn rek moo nekk sama bopp. Man mooy soo ma waxee dara wala nga jëf ma dara, dama la koy wax. Su ma paree, pare naa ci. Léegi nag yow yaay gàddu wax jeeg nit ñi commentaire rek ñuy wax, mais le reste je m'en fous. Man noonu laay dundee sama àdduna. Donc téléphone yi, 22 téléphone laa yor, barki Seydina Mouhamed, bu nekk am pièce. Di 11 pièces laa yor, 11 pièces bokkut ak man samay personnel. Fatou Kiné dem na dépôt ba. Du boo demee nga daj bu ci nekk, nga xool ndax ban ak ban la, ban ak ban la. Soo paree nga ñëw jëli diw yi ci moor. Yaa ngi dégg? 22 téléphone laa yor, 11 pièces laa yor. Pièce bu nekk dafa am appelam, ma dugal ko ci internet. Am na yoo xam ne mënu ma ko afficher, mais bu ñuy direct moom la ñuy joxe. Yaa ngi dégg? Dama leen jox lu dama leen wax lu am importance. Léegi six pièces yooyu, téléphone bu ci nekk, appel bi fi mu nekk ak WhatsApp bi fi mu nekk du doon benn. Appel bi fi mu nekk ak WhatsApp bi du doon benn, du doon benn, déedéet, du doon benn. Léegi kii day wuy appel, kii di wuy WhatsApp. Bu kii wuyoo WhatsApp, kooku ne ko damaa dëkk fi, dama bëgg a valider. Bu valider day capturer dugal ci WhatsApp bi. Léegi nag ki ne ci WhatsApp bi mooy defar commande bi. Yaa ngi dégg? Mais sénégalais yi, chaque jour que Dieu fait, damay jot ay kii, ay positif positif. Chaque jour dama koy jot ay Mame Ndiaye Savon, xale mi dañoo ñàkk kersa, Mame Ndiaye Savon, xale mi dañoo bon, Mame Ndiaye Savon. Te pourtant démb am na boo leen seetloo sama mbokku jaaykatu diw bu génn ne ku ñu envoyé message dañ lay tontu, parce que yow li ngay liggéey, téléphone bi ngay wuyu, yow ci lañ lay fay, ñun ci lañ lay fay. Man awma intérêt pour dàq benn employé, barki Seydina Mohamed, awma intérêt boobu pour jël employé dàq ko. Parce que xam nga lu tax? Tey boo dàqee employé boobu, boo ko dàqee da ngay wutaat beneen employé. Boo wutaatee beneen employé, léegi da nga koy defalaat formation. Formation bi mooy comme ni muy wuyoo téléphone, ni muy accueillir cliente bi, ni muy defee. Léegi formation bi day jël 5 jours. Man awma temps boobu. Donc ñoom ñi fiy liggéeyee, su ma sañoon ku ci nekk, man li may wax chaque jour, sama place am na ñoo xam ni am nañ fi 5 ans, am na ñoo xam ni maak ñoom ba ñuy commencé, am na ñoo xam ne am nañ fi 4 ans, am na ñoo xam ne am nañ fi 3 ans, am na ñu fi am 2 ans. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Am na ñu fi am 2 ans. Léegi donc ñooñu noonu am fi 2 ans, ñoom ci seen liggéey la ñuy nekk. Poste bi ñu leen jox dañ koy liggéey normal. Léegi poste bi ñu leen jox dañ koy liggéey normal, ñoom amuñu problème. Mais imaginez Mame Ndiaye Savon di jaay diw, am concurrence yu baree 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 bari ci réew mi, ñëpp di jaay diw. Su la woowee cliente bi, bu wootee jot employé Mame Ndiaye, balaa moo yeggali ñu coupé ko. Yéen a ngi commentaire, ndax yéen ñiy seetaan ñëpp def nañ leen ko, budul benn yoon, budul ñaari yoon. Da ngay obligé yow coupé sa téléphone bi ñu la toroxalee, wootewaat ci beneen numéro, wax ak kooku, kooku mën laa livrer. Dama leen laaj ndax loolu neex na. Te pourtant dëkk bi dafa naqaree wax. Boo génnee di ko kaas, dañ naan kii dafa bëri histoire, dafa bëri problème, kii ku liggéey ak moom li. Te fekk yow au fond du cœur yow doo ñu xam yow lan ngay daj. Te moonte damaa mën a muñ, damay muñ, damay muñ chaque jour. Man damay muñal employé. Man ah reewal sama yoon nekku si, del tontante ci place bi, je m'en fous. Réewal bay day di jaay, sama yoon nekku ci. Mais donc li ma la mën a wax te di la ko wax mooy sama liggéey fonk ko. Mais imagine maire bi woote dëkk Icotaf, woote dugal juum, dugal xaalisam. Bi mu dugalee xaalisam, dafa bëgg moom maire bi woote pour ñu dugal xaalis, dafa bëgg ñu gaaw ko livrer, parce que pour bu dugalee xaalisam day foog ni dañ koy gaaw a livrer. Maire bi wala ne la dugal naa sama xaalis, nga ne ko allo maman, yow fan nga nekk? Mu ne la Icotaf. Nga ne ko non non, wool waa Wave ñu retiré la sa xaalis. Maam day bañ ñi nekk fii di dugal xaalis, parce que livreur yi moo tax ñi nekk ci raison yi ñoo war a dugal xaalis. Maire bi bu la tontoo yow wax la wax bu naqari sax, ne ko ñoo ngi jéggalu, retirel xaalis bi. Bu retiré xaalis nga defal ko commande, ñu livré ko mu fay. Yaa ngi dégg? Mais non non, da ngay yuuxu nit ki, Di ko insulté. Léegi dafa yuuxu maire bi, maire bi retiré xaalisam, woote waat ci beneen numéro. Waa tey man su doon li may jaay baaxul, wala li may jaay sénégalais yi bëgguñu ko, wala sénégalais yi bëgguñu ma, léegi donc man duma amati cliente. Mais ñoom xam nañ ni carrément produit wu Mame Ndiaye Savon dafa baax, dañ leen di toroxal. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, dañuy toroxal samay cliente. Samay cliente toog croiser balaa seen yoon nekku ci, dañ leen di toroxal 24 heures sur 24. Am na ñoo xam ne dañuy taal seen live affiché sama diw di wax parce que dañ leen di insulté. Mais même bu ñu leen insulté, bëgg nañ, parce que dem nañu jëndi feneen, gisuñu résultat. Bu ñu jëndee sama diw, sama diw baax, dañuy boo leen di rey sax teewul ñoom dañuy valider. Ngir Yàlla war a sóori. Yéen ñi nga xam ne seeni doom ñoo ngi liggéeyee fii, yéen a ngi may seetaan. Ku fi sa doom di liggéeyee, yaa ngi may seetaan, wala ku fi sa doom di liggéey, wala ku fi sa mbokk di seetaan di leeti liggéey, yaa ngi may seetaan. Nañ defaraat seen toogaay. Defaraat seen toogaay bi mooy place yi dama koy toj, dama koy defaraat, parce que place bi showroom lay doon, dafay dem ba ci kaw a kaw a kaw, parce que kër gi ci kaw lépp maa ko jël. Donc liggéey bu développé wul ak liggéey boo xam ni amoo ci dara, wala liggéey boo xam ni doxul, kooku doo mën a jël villa. Te ñun ñu ngi jël. Yow kaay, kaay ma bloqué la, kaay doo ma rëcc, kaay. Xam naa da ngeen a foog ni mënuma lire, donc man damay lire léegi, mais damay boole pataak organisé, damay lire de. Yaa ngi dégg? Kër go place bu doxul, place boo xam ne liggéeyoo ci xaalis, loolu doo mën a dem ba jël villa. Kër gi villa bi yépp maa ko jël, su fa nekk en chantier. Place bi dañ koy yéegal ba ci kaw, mu doon showroom bu mag. Mais donc dama leen di laaj ndax lii neex na. Soo waxee ñu ne la da nga bëri wax, parce que nitu histoire nga, da nga bëri problème. Boo waxee ñu ne la da ngaa bëri coow. Mais en fond du cœur, li may daj man maa ko xam, li may daj man maa ko xam, parce que ñi ma nekkal jàppale wuñ ma. Client yi dañuy dugg samay commentaire ne Mame Ndiaye li ngay jaay baax na, waaye sa employé réew nañ. Man dama xamul ñii li ñu bari moo tax ñu réew, parce que ñoom ñuy wuyu téléphone yi rek 22 personnes lañ. Bokkut ak ñi nekk accueillir, accueillir 5 personnes ñoo fa nekk. Bokkut ak ñiy bind livraison, 3 personnes lañ. Bokkut ak ñi nekk caissière, caissière 2 personnes ñoo fa nekk. Bokkut ak ñi nekk ci sibiti fi ñuy jaayee diw yi, fi ñuy jaayee dàll yeeg yooyu. Kon donc xam ngeen ni maa ngi ci développement Sénégal, parce que li ma yor ci employé, barke Seydina Muhammad Rasulullah, su ma leen dajaloon dañ naan man ñii loo leen di fayee. Te la 5 pile, la 5 du tox benn waxtu. Kuy wàcc da nga yóbbu sa enveloppe. Man noonu laa mel, dama naqari deret. Kuy wàcc dama lay jox sa enveloppe la 5. Te yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan, seen mbokk di fi liggéeyee, amul kenn kuy wàcc la 5 doo yóbbaale sa enveloppe, doo ne Mame Ndiaye sax amee lu ma kenn dërëm. Amul employé bu ma dàq ak bu fi nekk boo xam ne ameel naa la juróomi dërëm. Mais dama leen di laaj chaque jour benn kii bi laay am, benn retour laay am. Nit day woote sax def commande am, balaa nga kaa coupé ne ko merci ma chérie, bind naa sa commande, mais dañ la naan rakaj. Yow da ngay obligé woote waat naan ndax bind nañ sama commande, parce que da ngeen maa coupé. Nit ñi dañ koy kaas, damay tukki sax nit ñi dogaale ma ay Mame Ndiaye dañoo bëgg sa produit, waaye bu ñu wootee sa place du ñu jot nii. Léegi nag dama leen di jox numéro. Numéro bi du pour commande, numéro bi du pour commande. Ku ci woote duma la jël. WhatsApp ngay bàyyi message, su ma paree lire ko. Sama numéro personnel laa leen di jox. Képp koo xam ni woote nga ñu insulté la wala ñu toroxal la, captureel numéro bi la toroxal, nga envoyé ma ko ni ma kii laa woo, wax naa ko li, wax naa ko li, ma jël sa numéro woo la mu toog nga toog. Parce que fa la toll, parce que léegi liggéey bi foofu la toll. Parce que man dee naa, sonn naa, tàyyi naa. Jaay sax tollul nii, jaay sax tollul nii. Mais nit bu la jëlee pour nga liggéeyal ko, liggéeyal ko normal. Mais dafa metti, parce que dama ñëw ubbi Wave bi diir sotti xaalis, ku ma woo am ñaari nit yu retiré waa.
Waa juge yi rappelé.
Ñoo ko indi Seen lettre bi waaw.
Seen lettre bi waa. Moom conseil bi retiré.
Baax na waaw. Yaa ngi dégg, képp koo xam ni rek ñu ngi lay insulté, man maa ngi jéggalu. Man Mame Ndiaye Savon, man duma def loolu. Man xam nga ñan laa mën a supporter? Mooy ñu ñëw sama buntu place toog fi di ran, yor tànk, yor ñaari loxo. Man ñooñu bu ma leen rombee damay leen di nuyu, dugg sama yoon. Booy wax ak man duma la faale.
Parce que yow li ngay ñëw di raa ci buntu place jàmm, temps boobu nga fay raa, boo demee liggéey la nga fay wuti mën nga ko am, te day doon ay xale yu ndaw. Man mënuma jëlaat employé, man dépôt yu bari laa yor, mais mënuma jëlaat employé parce que dama li ma yor ci employé bu matul 50 employé du ko wàññi. Kon doyewuma dara employé, te ku ci nekk salaire bu baax laa lay fay, te ameelu ma ci kenn juróomi dërëm. Mais li ma mën a wax ba di leen wax, dama leen di jéggalu encore une fois parce que dama sonn. Man mënuma wuyu 22 téléphones. Déjà bi ma leen di expliquer teg fii 22 téléphones yi, déggoo leen sax li ma leen, parce que téléphone yëpp a ngi sonné. Commande yi may defar fii nii, yii ñëpp day dem ñu koy livré. Man du ma wane sama livraison, bu ma doon wane sama livraison, barki Seydina Mohamed, àdduna catuma. Sama livraison ay pollu lañ koy def parce que nit ñi dañuy jënd ci Mame Ndiaye. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg Mame Ndiaye Savon te Yàlla rek tax. Lu Mame Ndiaye Savon def bëgg nañ, mais am na ñoo xam ni dañuy toog pour salteel deru Mame Ndiaye. Mais donc loolu bu leen ko may. Bu la nit woowee téléphone nga nekk employé Mame Ndiaye Savon, man lan laa mën? Man fi ma nekk dafa bari. Su ma xëyee damay direct ma jaay, su ma paree damay dem dépôt, su guddee damay fanaan dépôt, parce que bu promo amee munuma jàmb ba satisfaire promo bi. Day am ñoo xam dañuy def seen commande tey, ginnaaw suba lañ leen di livrer. Day am ni tey dañuy def seen commande, ñu am chance ñu livrer leen ndax produit am na. Am ñoo xam dañuy def seen commande tey, suba ñu livrer leen. Donc loolu bu la ko Yàlla mayee, danga kaa war a sàmm, ndax tey nit ñi jënd ci man dafa bari. Ma chérie, man amul jaaykatu diw bu nekk Sénégal di ma gën a jaay. Barki Seydina ko, man damay jaay 24 heures sur 24. Mais donc dafa metti, parce que mettiwaay bi foo ko natt weesu na ko, parce que tey nit ñi dañuy woote ñu kalaame, nit ñi tey dañuy def lii. Ah, damay dox ci mbedd mi sax nit woo ma: "Mame Ndiaye, damaa bëgg sa produit, waaye su ma wooy sa emploi." Mais loolu dafa metti. Donc léegi nit ñi xam nga lan la ñu préféré? Sama Wave bu ma xëyee ba sotti ko, waa Wave dañoo ñëw fii marché Zinc di def ay cours seen kii yooyu ñuy def noonu, di xool code marchand. Maay première personne commerçant bi nekk fii boo xam ne li may retiré Wave journée néew na ñu koy retiré ci marché Zinc bi. Man su ma xëyee ba liggéey ba pare ba jël sama code marchand di sotti Wave bi, di sotti Wave bi, du ma wax ñaata laay récupérer ci Wave. Kon ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, te loolu bir na ñi ko bëgg te amuñu ko. Kon ngal la bu leen yàq loolu. Man ma dàq leen amaluma intérêt, parce que damay jëlaat keneen mu ñëw, damay jëlaat keneen mu ñëw. Mais nag là ça c'est fii, parce que sama bopp ma la gënal du bañ naa la, parce que am na loo xam ni dafa metti di toog tout le temps ñu lay clamer naan waaw sa employé yi, sa employé li, sa employé li. 4 jours laa leen may, ku ci defarul toogaayam ma supprimer, parce que ki ma woo kilifa la, maire la, te amul intérêt pour waxal benn xale lu mu def, ndax nee na ma am naa doom yu mag. Mais dama obligé tey bu doon beneen maire day retiré xaalisam dem jëndi feneen, mais dafa retiré xaalisam woote waat ci beneen numéro ñu livré ko mu fay. Loolu metti na ci loo xam ne kenn mayu la ko, da nga koy jënd. Lu gën a metti loolu ci àddina am na. Mais donc tamit man sonn naa. Képp nag koo xam ne am nga fi sa doom wala nga am fi sa rakk, message bi may jàllale yow laa koy jàllale, yow mii di parent wam wala nga nekk mboqam wala dara. Awma intérêt pour dàq leen. Li ñu fiy am seen wërsëg la, waaye Yàlla moo jël seen wërsëg jaaree la ko ci man, ma leen koy jox. Bu fi seen wërsëg jeexee dafay jeex, te ku ma dàq dootoo fi duggaat. Loolu ça c'est fii. Ba pare li ma leen mën a wax ba di leen wax mooy sonn naa man patron bi, parce que dañuy toroxal samay cliente. Sama cliente yi bu doon man maa taxaw sax di ko wax, nit ñi mën ma bindal ne ma waxoo dëgg, mais samay cliente ñooy dugg ci commentaire yi di ko wax, te nit ñi amuñu intérêt fen. Nga fekk Mame Ndiaye Savon nekk ak employé am, nga fenal employé bi pour ñu dàq ko, apporter lu la dara. Mais donc amuñu intérêt pour wax ni carrément nit ñii lay def te loolu du dëgg. Kon nag là ça c'est fini. Li ma mën ba di leen ko wax mooy nañu defaraat seen toogaay, nañu defaraat seen toogaay, parce que metti na, metti na. Nit ñi bëgg ma moo tax ñuy jënd ci man. Suñ ma bëgguloon ba tey bàyyi nañ ma, te bëgg sax tollul nii, ndax nit boo ko bëggee jënd ci moom, la ngay jënd ci moom satisfaire wu la, da ngay arrêté. Mais donc li may jaay da leen a satisfaire, moo tax mënuñu ko jëndi feneen, ci man lañ ko mën a amee. Ndax man loo ma mën a waxal ci àdduna, su ma la nee produit bi lii lay def, barki Seydina Muhammad Rasulullah, produit bi lii lay def, duma fen ci produit.
Lu ma la jaay ne la lii dalay xeesal, dalay xeesal. Teint marron, teint marron ngay am. Boo ñuulee, teint yande code bi, ya teint yande code bi nit ñëpp a ko fiy laajte. Produit yi maa ngi koy defar, diw yi pare na, mais saabu bi laa amagul parce que bëgguma yàq teint noir yi, ndax damaa am saabu bi mu baax, ñëpp di ko jënd si. Mais kon donc man sonn naa, ça c'est enough. Lii laa amoon nag pour jàllale ko. Donc problème mu démb bi ñëpp a ngi xaar pour ma génn tontuwaat. Lu may tontu man, lan laay wax? Loolu duma ci wax. Loolu saa man wax naa li may man noonu laa mel. Donc man su ma dara naqaree dama koy wax, su ma ci paree jàll ci leneen, di jéggalu ñëpp. Bu dee dama ci wax loo xam ne waruma koy wax, bu dee dama koo jëf loo xam ne waruma ko jëf, parce que démb seetaan naa direct bi bi doomam ji waxee daan ne sama mag lay doon te sama mag lay musa doon, dama xam ne xale bi nit la. Kon donc amatuma lenn loo xam ne dama ko ci teg. Non non, man du ma genre boobu. Man su ma waxee li may wax ba pare, pare naa ci, si leneen laay nekk. Aw ma sax temps nag, wax fa dëgg Yàlla, ngeen jéggal ma sénégalais yi. Ma naan sama café gi, café gi tamit mi ngi def effet de. Café gi naka te nit ñi nañ koy bàyyi xel, ndeysaan. Man te café Touba dong la de, da ngay dem ci pal ñi jaay café Touba, ñu jaay la, nga toog di naan, nga toog di naan. Café dong la di, café dong laay naan nii di, mais café gi dafa dem ba nit ñi di ko bàyyi xel naan bu naanee café Touba. Eh waay samba man de xam naa ne sëñ Fallou ràqal nga ma de, ràqal ma ba ci café gi. Ay man lalal basang lu mu nar a waxati. Lalal basang dee ngi demande, xaama jël ko, moom sama nit la. Lalal yow moom dama lay jël, loo bëgg a wax?
Waa kii du sama rakk ji.
Waa tey sama jekkaay loo ci wax ni dama jekk de.
Yow yaa yow nga romb jekk sama waa ji. Luy loolu? Yow Mariama rek ay sa yaay ci digg réew mi, lan nga bëgg a dégg nag sama waa ji?
Lalal xam nga man dama la bëgg mbaa xam nga ni bis ma la fekkaatee dama lay taal.
Yow Mariama rek ay sa yaay ci digg réew mi.
Bu ma ñëwee Norvège, Norvège la tudd.
Xam loolu, man xam naa ne boo daanu see sama kaw àdduna yëngu, xam naa loolu. Mais bul wax, parce que boo waxee noon noon noon, boo waxee noon mën naa jaat ci suuf yàq ko, bul wax.
Mi daanu de barki Seydina.
Parce que bul wax.
Non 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 non, loolu duma ko def.
Démb la sama am na sama benn doom bu ma woo ne ma bis bu Maam Ndiaye dalee sa kaw nga xam ne lépp dëgg la, ma ne ko xam naa ko. Waaye yow sama rakk ji da ngaa baax.
Loolu kenn waxatu ko.
Sama rakk ji nga bari jom, sama rakk ji nga bari valeur, sama rakk ji nga mën a wax lu baax te di ko def.
Wallaay wallaay.
Luy màtt as gor bu la séenee naaw.
Waaye lalal sama employé yi tamit jaaxle woo ci lalal sama employé yi.
Mariama rek mooy sa yaay ci digg réew mi.
Ajal lalal sama employé yi jaaxle woo ci.
Waaw. Waaw. Maam Ndiaye Savon moom sama waa ji, sa employé yow da ngaa mën. Sama rakk ji yow da ngaa mën, nga mën, nga mokkal, nga meilleur, nga maîtriser. Lan mooy problème bi? Savon sama waa ji réew mi baax, ma ne baax dondante la.
Moo ma jaaxal. Café gi café gi café gi.
Doom joo gis nday ja lay niru. Kan mooy sa yaay? Mariama.
Mariama ay sama yaay.
Loo war a mën a dégg ci réew mi lu dul mbaax? Leneen lu la waay waxal ci réew mi dalaa sosal.
Dafa leer.
Sama waa ji nga mën a def lu baax di ko wax.
Non lalal dama ko bëgg, lalal dafa neex.
Mbokkum yaayu mama vulgaire sama waa ji, luy problème bi?
Waaw. Ci xaw ma lan la, lan mooy problème bi, lii laa xamul.
Nga mën, nga mokkal, nga maîtriser sama waa ji. Wax na xale yi abonné ci man, abonné leen ci wax Maam Ndiaye, waxal tim bi abonné ci man.
Dëgg la. Ah, abonné leen nag. Bugguma ay wax, abonné leen ci sama mag ji lalal basang. Xam nga lalal nekkul internet bee tax ma xam ko de.
Dama
Damaa dem Norvège. Fekk ko ci benn restaurant sama xarit bi.
Belgique, Belgique, Belgique. Saint Henriette Seck.
Belgique.
Waaw, restaurant
Arène Seck laa ko fekk rek ndeysaan mu gis ma rek yuuxu.
Chéri Baye Modou sama waa ji, mbokkum yaayu Mami Gueye.
Barki Seydina Muhammad. Mu gis ma yuuxu.
Mami Gueye moo la takkaloon or yi. Mami Gueye moo la takkaloon or yi.
Waaw, moo ma takkaloon oor yi. Moo waaye yow maa xam ne or bi takk naa ko ci màggal gi.
Ajaratu Mami Gueye mu baax mi mu ngi fi rek di gën.
Moo ma takkaloon or yi.
Barki démb bi mu yëgee ne sama yaay de dafa gaañu, 1 million la ma jox, 1500 euros.
Dafa riis de, mën a maye ma boobu bi.
Ba pare ba pare verte bi sa billet 100 euros.
Mooy kii bi verte bi verte.
Non, loolu da koy ba billet 100 euros yi da koy séddale un par un.
Lëy.
Sama waa ji ajaratu Mami Gueye mu baax mi, la grande Saint-Louisienne, mu mën sama waa ji kooku Gueye ma sa Gueye ma siré Issa Dieye Fatim Pendaak la sukaabe mooy maamam.
Waaw, waxal ko lu baax. Waxalal ma ko lu baax. Waaw.
Kooku kookoy yaayu mami ñi mu doon fekku leen fi. Ci jom ji, ci ngor gi, ci teraanga gi.
Dëgg la. Ci fulla. Dëgg la.
Barki démb 31 décembre bi Pape Diouf di tëgg fii Belgique, 5000 euros la ko may.
Waaw. 5000 euros mooy ñaata yow tamit nag la la.
Euros. 5000 euros.
Waaw.
5000 euros, presque 3 millions CFA. 5000 euros la ko may ci ak waaw 5000 euros la ko may ci asalaamaaleykum maaleykum salaam rek.
Eh waay Samba ak mën a maye.
Soirée bi mu teral Pape ba àdduna di yëngu.
Mhm.
Sama waa ji ajaratu Mami Gueye mu baax mi. Gueye Masiré Issa Dieye Fatim Penda ak Lat Sukaabe.
Yëppam la.
Barki démb Barki démb la ma may, la ma jox ay millions bi mu yëgee ne sama yaay gaañu na.
Barki yonent bi, loo ko waxal doy. Moo ma takkal or ci màggal gi. Or bi ma takkal moom moo ma ko takkal.
Moo la Moo ko def yaayu ma mu ngi ninoof toog di gën ci néegu Belgique yi. Boo ko fekkee këram doo toog, da ngay taxaw.
Waaye wuy ma lalal Doom ji tubaab ji, doom ji am na jëkkër wala takkaguñ ko?
Démb.
Doom ji bis ñu koy takk damay ñëw.
Doom ji ba démb, doom ji démb rek may na ma 500 euros. Démb rek daf ma woo, defal ma virement 500 euros, ne ma xoolal weekend ci ba weekend bi passé ma jàkkaarloog yow, ma ne ko jërëjëf.
Waaye lalal Dangaa baax nag yow, kenn du yow, da nga mën a wax lu baax. Xamoo ma gis ma rek ci mbedd yi rek yu.
C'est mais yow da nga dal, Mame Ndiaye, yow da ngaa neex a yow da ngaa neex a wax, yow da ngaa neex, yow ku taseeg yow ci mbedd day taxaw nuyu la parce que yaa toll noonu. Yow nitu kese nga. Yow bi nga nee salaamaaleykum, gaa ñi ne maaleykum salaam, da ngaa dal ànd ak réglé. Boo duggee ci biir ñii da ngay ragal sax ba doo xool nit ñi. Boobu jour boobu yaa ngi ànd ak sama doom Géwél Mbaay. Géwél Mbaay seen sama doom la. Sofia Seen so Géwél Mbaay sama doom la.
Waaye bu baax nga, Sofia Sène sama waa ji, mbokkum yaay Géwél Mbaay.
Sofia Seen caali Demba Seen kooku du ma
Baa xam nga ni ba ma demee Paris, valise la ma rëq, jox ma prix boo xam ne prix buy jar 800 000.
Sama waa ji Sofia Seen, mbokkum yaayam ki ne Badiane.
Waaw, ak mën a def lu baax.
Sama rakk ji. Waaw, sama waa ji Sofia Seen, seen caali Demba, yaayu bébé Mati.
Sëñ Caali Demba Sène.
Yaa mbokkum sama wa kooku du juddu jéeri juddu, kooku fii la juddoo ci réew mi.
Mbaa xam nga ni Zézé maamam.
Yee, kooku ñi mu doon fekku leen fi. Boo ko ku ko fekk Paris mu teral la. Wax jee bari nii rek, waaye ku ko fekk Paris mu teral la. Sama waa jaa ngi ci avenue ba toog di gën.
Maa ko fekk Paris mu teral ma.
Moo ko def, jikkoom la. Maam moo ko def, jikkoom la.
Dëgg la.
Waaw, sama rakk ji moo ko def, jikkoom la. Loo bëgg a dégg?
Loo bëgg a dégg, lalal basaak?
Sama waa ji, yow wax ma lan nga bëgg a dégg rek ma waxal la ko. C'est quoi le problème?
Tey est-ce que du ma la may lalal basaak lu neex a neex?
Waa, tegal loolu, tegal loolu, tegal loolu ñu ambiance, tegal loolu.